Ah, Soumboulou de gars yi xasuñu, dañoo tagg moom.
Waaw.
Ñun moom, ñun dañoo fier nekk ay kaw-kaw.
Waaw.
Du ñu kaw-kaw sax, nitu àll ba lañ ñun.
Waaw.
Nitu àll ba lañ. Waaw, ñun dañoo gëm li ñu doon. Waaw, ñun duñu wéeru ci kaw kenn.
Léegi nag loo
Xam nga lan lañ gëm? Ñàkk jariñu. Waaw, dañuy bay, nekk ci àll bi di bay, di bay, di bay ba weex tàll ñëw. Waaw, du ñu dem di tàllal kenn loxo naan ko may ñu, ndax ñun suñu ñàkk la ñu gëm. Mooy loolu noonu. Non, peut-être nag dafa juum, juumte moom mënta ñàkk, mais ni mu ko waxee moo ñaaw quoi.
Soumboulou juumul.
Mooy loolu, ni mu ko waxee moo ñaaw.
Soumboulou juumoo, da ngaa réew, da ngaa ñàkk éducation. Fii amul wax bu neex, tontu moom du forox. Yow xam nga ne nitu àll bi ñoo yore nitu teeru bi, ñoo leen gën fuuf, ñoo leen gën a jàng alxuraan, ñoo leen gën a xam diina. Dañ lay wax benn affaire.
Ñooy tabax kër yi nga ciy tëdd.
Dañ lay wax benn affaire nga xam ko, booy waxati si média da ngay xam li ngay wax. Yaa ngi dégg, démb métti woon na, kenn déggul, kenn xamul. Boo siiwee tey ñun ñoo tax. Soo yéeyee gerte wala nga lekk cere, waa àll ba ñoo ko bay nga mën ko lekk.
Ak mango.
Léegi nag bu lekkee alam na ko gërëmee cooy. Boo amul éducation nga dem jàngiwaat, jàng di weesu, duñ sa morom.